Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Ñu del siwaat insha Allah ci suñ dars bi ñu tudde ak tafsiratul muxtasara. Démb ñëwoon nañ ba agsi ci qawluhu taala: wala taqrabuhunna xatta yattaharna. Xamsa ak Kisaayi ak Xalaf ak Shu'ba doon ko jàng, ñu ci des doon jàng xatta yatahurna. Ñu taxal woon foofu. Tey ñu war a tàmbalee ci li topp ci li qurraa yi wuute ci ginnaaw lool ci farsh bi. Ñëw na ba ci ay at-talaaqu marwataan. Diggante bi li fi nekk ci li ñu wuute ci usul yi lay dellu, muy sakte yaak maddul badal yaak imaala yaak naqle yaak taxliidu laam li warsh at-talaaqu ak wal mutallaqaatu. Yooyu waxoon nañ ne gépp laam gu fataa too jiitu ko wala sood wala voo, laam googe fata ñëw ginnaaw lenn ci ñetti xaraf yi te xaraf woowu fata wala mu sukkoon, warsu da koy taxliis wala azraq ani warsu azraq warsu bi tariqil azraq dina at-loo wal mutallaqaat. Kon at-talaaqu marwataan googi ci aaji boo ko ñëwee ba ci li qawluhu taala: wala yaxillu lakum an taaxudu mimma aataytumuhunna shay'an illa an yaxaafa. Baat boobi ci la qura yu wuute waa ci fars diggante bi ci ñaari njàngin: illa an yaxaafa noonu yi nga ko xame, ak illa an yuxaafa yu xaafa ne fi'lu mudaari mabniyun lima lam yusamma fa'il. Ñi jàng illa an yuxaafa mooy Xamsa ak Abu Jaafar ak Yanqub, ñoom ñooy jàng illa an yuxaafa. Ñi ci des ñëpp di jàng niñ ko xame illa an yaxaafa. Kon ñaari njàngeen yooyu, sun boroom tabaraka wa taala nee na ñi nga xam ne ñooy boroom kër yi, bu fekkee tàqalikoo nañu seen soxna fase leen, liñ leen joxoon xam ne moo nekkoon can ga du jagal ñu jar ci dara. Waaye la moom la wax ne wala yaxillu lakum an taaxudu mimma aataytumuhunna shay'a, ndax loola wéyoon na ci la la Yàlla sun borom tabaraka wa taala dagana la la woon jigéen jooji. Kon looloo tax su fase ma amee it loola da koy wéy yóbbaale ko lam moomoon, lañ ko joxoon ak lañ jëndoon ngir moom ay bagaasam. Mu ne illa an yaxoofa ci ñuy jàng lool, wala illa an yuxaafa, lu dut ñag ñu xam ne foofu yaxaafa gi alxaw fi maana al ilm, lu dut ñu xam ne allah yuqiima xududallah, loolu day tax ba duñ taxawal daytalub Yàlla nañ ko war a taxawal. Ndax aaya ji li muy dellu wala maanaam yi ñetti baat yi wala baat bi ci li ñuy wax xulxu, wax daa am fase mu ñuy wax xulxu noonu sax lenn ci borom xam yi duñ ko tudde am fase ndax bokkut ci fase yi, ndax fase yi moom ñett la, mooy rajan ya ak ba'in ak albat. Bu njëkk bi ñaar la, man ngaa delloosi saa yu la neexee, naka noonu bu ñaareel bi bu amee it man nañ ko delloosi waaye fasowaat. Bu dee bu ñetteel bi nag moom mënta dellusiwaat lu dul daa am beneen borom kër. Ñett yooyu bu dee xolon nag moom mooy soxna si daa di fay borom kër gi lim ko joxoon wala luñ juboo ngir mu may ko baatam. Moom lañ wax fi nee nañ aaya ji mi ngi wàccoon ci soxna Saabit Ibnu Qays. Soxna Saabit Ibnu Qays bi nee na mi ngi tuddoon Jamilata bint Abdullah, ñeneen ñene Habibata bint Sahl. Daa nekkoon ca Borom këram boobu te fekk bëggu ko woon. Léeg-léeg nag mu dem ca baayam tuumaal ko ne ko dama dóor te fekk dóoru ko. Am demee xam nga bàyyi am fulla moom te mati kilifa ñaari yoon, bàyyi ja faru ko ne ko dellul. Mu ne kon na dem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee daat koy wax lool, fekk andi na ni ñu te seeni pexe yo ay taas taas yoo xam ne day won nee na da koo dóor. Waaye ba loolu amee, ba mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko lool yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónnee ci boroom këram, mu ñëw mu laaj ko ne ko ndax yaa de def loolu mu wax? Mu ne ko giñ naa ci ki la yónni te li la yónni dëgg kese, loolu mu wax day defuma ko. Amul ci kaw suuf kenn koo xamee ne nii moom laa gën a bëgg ci moom, xanaa yow. Yow moom yaa ma gënal ñëpp, waaye ginnaaw yow moom amul kenn ku ma gën a bëgg ci moom. Kon loolu mu wax defuma ko. Dam laajee jigéen ja nag moo xam ne lam waxoon baayam moom mën na ko wax lu du dëgg mu jàll, waaye bu dee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom wax fa lu du dëgg du jàll, ndax Yàlla da koy daal di leeral. Nee na looloo tax ma daat koy bañ a ragal wax lu dul li am. Ma ne ko li mu wax de dëgg la wallahi, loolu li mu wax de, waaye nag man maa ko bëggut. Loolu mooy mbir mi, da nga ñëw ne bëgguma rek. Kon nee na man maa ko bëggut, waaye li mu wax moom ku mën a rafetal la ci man. Ni mu ñëwee ci beneen xadis Abdullah Ibn Abbas la, amul kenn koo xam ne ku ko gën a baax ci ay soxnaam la, waaye nag mbëggeel moom Yàllaa koy def. Te man nag wax dëgg Yàlla looloo tax may def pexe yi rek. Loolu nag kenn mënut ci dara, ku bëggul moom dañ lay delloo, ndax la ikraha fi diini, ginnaaw diine lañ dut forcé, rawatina ab sëy. Looloo tax waree su koo forcé, buñ ko forcé it ci ceddo ci aadale tegu wala ci jaahiliya, waaye kenn waru cee forcé kenn kum bëggul, moo xam góor ga la wala jigéen ja. Kon li ab sëy deesu ko forcé kenn. Li ñuy wax moom mooy soxna jigéen moom mënee su ko maye ci lu dul ndigalul waajuram, waaye waajuram forcé ko nag ne ko faawu kee ngay sëyal, loola lislaam mayu ko ko. Buñ ko forcé sañ na ko dindi, lislaam da koy dindi. Waaw, loolu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn jànq buñ maye woon, mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sama baay damaa may ku ma bëggoon, mu woo ko ma ñëw, ne ko nañ ko dindi. Ba mu xamee lool nag mu daan ne ko nangu naa wéyal li sama baay wax, nangu na maa dem sëy, waaye damaa bëgg rek ñu xam ne kon baay yi ginnaaw ñoo doonte ñoo yor kilifteef gi it, buñ mayewut moom kenn mënut a maye li feeg ñi ngi fi te teg ko ci sariya, waaye nag forcé gi moom amu ci. Waaw, bëgg ñoo xam ne sañu ñoo forcé, kon forcé moom kenn sañu ko, ab sëy kenn sañu ko forcé kenn, tàmbalee ca baay mi nga xam ne mooy kilifa ga gën a dëgër, keneen taxut dee si wax. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi lii amee, Saabit ibn Xays ne ko man it dama ko joxoon ab tóokóor, ndax ñoom ay tool la ñoroon di bay, léegi na ma dool la sama tóokóor ma bàyyi ko, ginnaaw nee na ku bëggut moom boo fa nekkee mbir maay naqari dong waaye du dox. Beneen riwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax mën nga koo delloo tokkooram ba mu la joxoon mooy tool ba? Mu ne ko waaw, mu delloo ko ko, mu daat koy bàyyi mu dem. Loolu la aaya ji ne bu fekkee ragal nañ ne moom sëy ba bu fa nekkee it jaar yoon ga du mën a am, bu boobaa fala junaaha alayhima fi maftadat bi. Maanaa jigéen ji ragal na ne comme ni mu ko waxee fii ci beneen xadis ba leeral na ko ci ne ko lii mu wax dëgg la, waaye nag damay ragal delluwaat ci ceddoo ginnaaw lislaam. Saxaaba yi ñoom dañoo dëggu woon seen lépp, mu ne ko loolu mu wax dëgg la, ku rafetal la jëm ci man, gisuma ku ko gën a rafetal jëme ci ay soxnaam, waaye nag man maa bëggut te damay ragal dugg ci lu du def lu dul noonu, mooy delluwaat ci ceddo jaa doxaleeg moom nu ma wërta doxale comme lii mu tàmbali, bu kii mën na caa def lu ca bokkut. Wala bu góor gi ci boppam bu ragalee ne du jox soxna si xàqam ni mu ko war a joxe ba tey, ñaar yëpp borom xam-xam yi wax nañ ko ci, waaye lii li muy wax mooy ci jigéen ji. Kon su fekkee ragal na ne moom du woo taxaw ci xaqi borom këram nam ko war a taxawee ngir bëggut, na delloo lañ ko joxoon rek, wala luñ juboo donte lañ ko joxoon matut, waaye juboo nañ ci mu delloo ko lii, na ko delloo loola. Loolu mooy illa an yaxaafa, lu dul ñu ragal ñoom ñaar, wala lu dul ñu xam ñoom ñaar, ndax fii ba xam nañ ne baatu ragal bi mooy bi maanaa xam, lu dul ñu xam ñoom ñaar, kenn ku ne ci ñoom xam na ni mënoo doo taxawee sa xàqi keneen àndandoo ji, ndax borom kër gi mën naa am bëggut. Kon léeg-léeg nga gis kuñ maye kuñ bëggut ci góor ga fa muy mujj rek, toppoon waxi kilifa ak yu demee noonu rek, wala kuñ maye ci jigéen ñi fa muy mujj rek, ay jalti jalti rek. Kon nañ bàyyi ba ñoom ñaar ñi aji dem jeeg ki ñuy fekk ñëpp bëgg. Wala tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ki nga xam ne day labat jigéen di ko ngoro na dem xooli Xool ko ba gis ko, ndax ñàkk a gis rek wóorul, mën nañ la ko andil noonu te fekk gisoo ko woon, ba nga ko gisee bëggoo ko. Looloo tax mu digle kon daa xool jigéen daa xaraam, waaye boo de ki ngay labat nag moom sañ ngaa dem xool ko ba gis ko. Xool ngir gis rek ba xam bëgg nga am bëggoo. Boo xoolee ba gis nag moom jeex na, yeneen amatu fa lu du xanaa may ga am. Kon ndax foofa ngay sañee wax ne bëgg naa wala bëggut bëggoo, naka noonu moom mi nga xam ne mooy jigéen ji it. Kon sun boroom tabaraka wa taala nee na fii ci aaji illa an yaxaafa, lu dul ñu xam ñoom ñaar ne allah yuqiima hududallah, ndax dane li ngeen leen mayoon jigéen, góor ji lim mayoon jigéen ji ak lim ko defaloon, lim ko jëndaloon, bu ko fase sañu caa jël dara, lu dut ngeen xam yéen ñaar ne wala boog sëy bi na fa des. Kon bu leen ci jël dara, wala yaxillu lakum an taaxudu mimma aataytumuhunna shay'a, du leen ci jël dara illa an yaxaafa, lu dul mu nekk ngeen xam ne allah yuqiima hududallah, foofu moom day talub Yàlla bi attey lislaam yi taxawu fa, ndax lu tax daa kii moo bëggatut bëgg a dellu, kon na delloo lañ ko joxoon. Nim ñëwee ci xadiisu wala ci xisab Saabit Ibnu Qays bi mooy illa an yaxaafa, ñu xam ñoom ñaar ñooy woy denc, wala illa an yuxaafa, wala kilifa ya xam, illa an yuxaafa, wala ñu xameef leen ñoom ñaar ne kon ñoom ñaar ñoo bu dee jànginu ñe mooy ñoom ñaar ñoo xam ne lii mënuñu ko, duñ taxawee nañ ko war a taxawee, kenn ku ne ci ñoom wala kenn ci ñoom, bu boobaa nañ yéwénoo muy xulon. Wala illa an yuxaafa, lu dul kilifa ya xam leen ne xam ci ñoom ñaar ne allah yuqiima hududallah, buñ leen bàyyee ñu ànd it ay jalti jaltey bari rek, te kii bëgg naa dem, kon bu boobaa fala junaaha alayhima fii maftadat bi, ayut ñoom ñaar ñu yéwénoo ci loo xam ne ni soxna si moom lay jotoo joxe ko ngir ñu bàyyi ko mu dem. Bu ko moo xam lam joxoon lépp la ko jox, wala sax mu jox ko lu gën a bari loolu, wala mu jox ko lu gën a yées loolu, nañ juboo rek, luñ juboo daal. Loo tax Alxuraan ne fii maftadat bi, waaw, la nga xamee ne daal moom la jotoo aayewuñ ci, waaye lu dul loolu ku fase ngir fase rek ngir bëgg a teqale koog moom wala kii loo xam ne sabab yeneen la yu dul xulmu, boobaa man du sañ a jël dara ci li nga xam ne moom la jigéen ji liñ ko joxoon. Aha, ndax lislaam lépp day sàmmonteeg àtte ñoom man di doon kenn ci ñoom ñaar mën naa dem ba mu yàgg ba bëggatut a dem, bu dee góor gi moom day fase rek mu jeex, bu dee jigéen ji nag dem ba mu yàgg bëggatut delloo liñ la joxoon rek, waaye duñ ko forcer ne ko faawu da nga fa toog, comme lu bari ci aada yi ñi nga xam ne noonu la ñuy def fii la, wala sax forcer ne ko da nga dem sëyi, yooyu lislaam digle ko, du forcer kenn ci dara, ndax forcer moom da du tax dara jag, jalti jalti jaay bari rek. Kon ñaari njàngin yooyu mooy yi nga xamee ne ni moo am ci baat bi illa an yaxaafa wala illa an yuxaafa allah yuqima hududallah. Foofu mooy li nga xam ne ni moom lañ wute ci baat boobu. Bi ci toppaat ma nga ca bopp nisib sax, waaw, diggante bi li fi nekk ba tey niñ ko wax mooy ci usul yi rek, loolu bopp Ibnu Abu Xaaris bi tudd ñu ko ni kisaay mooy yafal zalika. Waxoon nañ ne ci ba idghaamu saxiir bañ koy jàng, Abul Xaaris anil kisaay moom moo koy idghaam laam googi yafal, laamu yafal bu jasamee dañ koy idghaam ci zaaluk, mooy dañ koy dugal ci zaaluk zalik. Moom mi ngi rotti juróom benn barab ci alquranul karim. Bu fekkee jasamut nag boobaa duñ ko lool, ndax loola idghaamul kabir lay doon, te borom idghaamul kabir muy Abu Amr nag Yaqub duñ def lool. Wees woon nañ fa ma jazaa'u man yafalu zalik, kooku dana yafal, waaye boo ne yafal zalika comme ni mu ñëwee fii, wa man yafal zalik lay jàng fii. Nga dem ci suratu Ali Imran, wa man yafal zalika fa laysa min Allahi fi shay, ay jàng yafal zalik. Naka noon ca suratu Nisa ñaara nga fa, wa man yafal zalik fa sawfa nu'tihi ajran azima, ak wa man yafal zalik bi moom moo njëkk aw yaxlib gàttandu leen ma. Kon ñaara nga ca Nisa, bu dee ca suuratu bi ca mujj moom ma nga ca suuratu Talaaq, ca Furqaan benn nga fa, Furqaan benn nga fa de.
Muy yudaaf lahu al-azaabu yawmal qiyaamati wa yaxlud fiihi muhaana wa man yaf'al zaalika yalqa asaama. Boobu moom gàttal na ko ma ci. Ak ca suuratu bi ci mujj mooy suuratu munaafiquun, maanaam suuratu taxaabun, wa man yaf'al zaalik fa ulaa'ika humul xaasiruun. Yi aaya yaa ayyuha allazina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dhikrillah. Bu dee ci yi ñuy waxoon ci nisaa mooy wa man yaf'al zaalika udwaanan wa zulma fa sawfa nu'tihi ajran azima, boobu laa doon wax. Bu ñaareel bi mooy ca nisi fi laa xayra fi kasiir, mooy wa man yaf'al zaalika ibtigaa mardatillahi fa sawfa nu'tihi ajran azima. Juróom benn bërëb yooyu yëpp fu mu ñëw Abul Xaaris day jàng wa man yaf'al zalik. Kon beneen bi ci topp ñu wuute ci mooy laa tudaar wa walidatum bi waladiha. Baatub laa tudaar wa boobu ñetti njàngin am na ci, boobu ngeen xam muy fataaraa gi sàdda ko laa tudaar wa ak laa tudaaru ak laa tudaar, daat koy sukkoon bañ koo sàdda, ñett yooyu. Bu dee laa tudaaru bi mooy Ibnu Kasir ak Abu Amr ak Yaqub, ñoom ñett ñooy jàng di dàmmraa gi. Bu dee laa tudaaru bi boobu Abu Jaafar moo koy jàng, waaye moom da ci am xilaaf comme beneen ni ñëpp di jàngi ak bii mooy sukkoon laa tudaaru rek, moo xam buy jokk ak buy taxaw. Wala beneen bi ci des nga xam ne mooy bu ñaareelu Abu Jaafar bi mooy bi ñu xam laa tudaaru wa, ñetti njàngin yooyu mooy ci am. Kon day delluwaat ci maana aslu cosaanal baat bi, ndax aslu baat bi xam nga raagi daa sadda, cosaan bi ñaari raa la woon, laa tudaarira, laa tudaarira. Ay gis nga loolu day xaw a diis ci wax, ñu daal jël genn raa gi daal koy sàdd ci kii ci def raagu kasra gi, ñu sàdd ko ci geneen gu ñaareel gi. Am nañu sax ñu wax ne laa tudaar wara la, bu ndax bu boobaa day nekk mamniyun lil fa'il, bu dee nag bee mamniyun lil maf'ul. Ñaar yooyu yëpp wax nañ ko, waaye ñaari raa la woon rek ñu jël bee nag moo gën a siiw laa tudaarira bi, ñu jël genn gi sàdd ko ci gi ci def. Xam nga kon bee moom daa fataa woon, ndax fi'lu mudaari' la, fi'lu mudaari' bu ci fi'lu mudaari' bu ci dara duggut dañ koy rafaa. Kon ñi nga xam ne dañ koo rafaa moom dañ ko bàyyi ci fi'lu mudaari' raagi daa ñëw nekk luy dàq rek la, luy tere loo xam ne day yor maanaam xibaar, ndax kon bu boobaa dara dugg ci, da ngay wax ne tudaariru rek wala tudaaru, xam ne kon laaj yi ci dugg defu ci dara. Donte day tere it daa yor maanaam xibaar rek, daan ne nga xam ne kon terewut. Looloo tax ñoom Ibnu Kasir ak Abu Amru ak Yaqub di rafaaraa gi, ndax boobaa laam gi defu ci dara, fi'lu mudaari la boo xam ni dara dugg ci, nuñ koy def dañ koy rafaa. Bu dee kii nga xamee ne ni ñoom ñoo ko def daat koy fataa nag, mooy ñeneen ñi ci des xam ne dañ ne laa gi bu boobaa xarfu naxyu la, ndax bu dee ñee moom comme boo ne laa tudaari ra ru la woon, tudaariru ñu daat ko ci sàdd muy tudaaru, ndax fi'lu mudaari bu dara duggul la. Comme laa tukallafu, gis nga foofu tukallafu googu fi'lu mudaari la te laa jiitu na ko, waaye laa googu da cee jëfut, ndax tere la goo xam ne daa yor maanaam xibaar rek, day wax rek, maanaam ak teg kenn lu mënut amu ci, wala ak lor du ci am. Bu dee ñi nga xam ne dañu ko fataa nag moom boobaa laagi mbaagu nax yu la, nga xam ne day jasam fi'lu mudaari, waaye ñaari raa yi nga xam ne moom moo daje moo tax ñu daal di fataa genn gi.
Taxallusan min altiqaa'i saakine laa tudaaru arra ngi noonu, waaye dañ giñ ko sàdd moo tax ginnaaw dañ koo sàdd nag mu ne su sàdda ñaari sàdda yépp ci jokk ñaar muy ñaari sukkoon, xam ne boobaa genn raagu sàdda lay doon ba noppi sukkoon, ñu daat koy fata comme niñ defe ci waman yartadid, ñuy jàng waman yartadda ci suuratu Maa'ida danañ ca agsi, yartadid la. Waaye kee bam ko ci sadda ñii saddawut moom dañuy jàng yartadid, mooy Ibnu Amir ak Naafi ak Abu Jaafar yartadid biñ saddawut, waaye ñee sadda gis nga ba donte daa sukkoon it ndax man ji dañ koo fataa. Loolu it lañ def fii ci laatu door wagi. Bu dee Abu Jaafar ci nga xam ne da ko woyofal sukkoon ko moom kooku daa leer nag laa nax yu gi moom dugg na ci daat koy sukkoon comme la nga waxoon wala tas al ak feneen fu mu mën di ñëw. Kon ñetti njàngeen yooyu mooy yi nga xam ne mooy am ci baat bi. Waaye Abu Jaafar lim am fii da ko am ci wala yu door wa kaatibun wala shahid, naka noonu wala yu daaru wala yu daaru kaatibun wala shahid, ndax li nekk fii rek moo nekk fee day yaa wala fii di taa rek, taa gi fi'lu mudaari fee day yaa fii di taa rek. Waa di xon kon sun borom tabaaraka wa taala mi ngi wax foofu ci ba tey ñu ngi woon ci jigéen ñeek ña nga xam ne dañ leen a fase, mu ne kuñ ci fase tam yor doom ku war a dundal baay bi, waaye doom ji léegi day nàmp, nàmp bi kon dund googi baay bi moo ko war a joxe, ndax li muy nàmp ci yaay ji mooy dundub doom ji. Kon ku yor soxna bu ko fasee mu dem tam yor doom ji muy nàmpal da ko fay loolee muy nàmpal. Loolu mooy li nga xam ne lislaam mooy aada yi kii yi. Bu dee fii ci ñun nag daa nekk suñu aada ci ñun, waaye buñ ca waxee da koo war a jox la nga xamee ne nii moom lay dunde, ndax dundub doomam la yor di ko nàmpalal. Loola suñu borom tabaaraka wa taala wax nag nee na bu fekkoon jigéen ji nangu ko nàmpal, góor gi day wut ku ko nàmpalal, koo xam ne da koy nàmpal mu di ko fay. Man wax ne wal waalidaatu yurdina awlaadahunna hawlayni kaamil, ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi mooy yaay yi ñooy nàmpal seeni doom 2 at yu mat sëkk, donte léegi àggatuñ ca, waaye diir bi mu koy nàmpal rek bépp da koo war a fay, lu toll noonu da koo war a fay. Bu fekkoon nangu ko it day wut ko defal, waaye nag nee na yaay ñoo ci gën a yell, ñoo ko war a def buñ ko manee, ndax am na ñoo xam ne mënuñu loolu. Kon mu ne ku bëgg a feral, ku bëgg a matal nàmpal, xamal ne 2 at yooyu lay doon, liman araada an yutimma rada. Mu ne wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, ki nga xamee ne ni nag moom mooy baay bi, moom lañ jural, moo war a joxe seen dépense ak lañuy seen koddaay lépp. Rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Bil ma'ruf fii nag moom mooy gox bu ne nañuy dunde rek, ndax dépense day wuute. Waaw, kee du xool ne kee kat moom dépense am nangam la, ma ni loolu lañ may jox, déedéet. Kenn ku ne la nga nekkoon sa kër da ko dunde, boo fa jógee it booy dem feneen ak foo mën dem, masalan dund bi nga xam ne moom moo nekk ci dëkk bi moo gën a yomb, waaye nga jóge fi yow ñu fasal nga dem ci beneen dëkk boo xam ne dund ba foofa dafaa jafe. Bil maaruf rek, njekk rek, bil maaruf moom urfu moo koy atte. Kon nee na bil maaruf li nga xam ne moom lañ fa baaxoo xam daal foofa moom la koy jox, waaye du xëppati lu ko neex wala góor gi it ngott ba na cof lu ko neex, déedéet, dañuy dellu ca urfu foofa lañ fa baaxoo xam mu jox ko dundub lu tol noonu. Loola tax mu teg ci ne laa tukallafu nafsun illaa wusaha, deesu teg bakkan nag lu mu mënut, xataa maaruf boobu su ko góor gi mënut it, suñ borom moom ginnaaw mooy moom mii borom jaam ñi, bu la gàllee dara te mënoo ko mu teggil la ko, wala mu teggil la ko ca nang ko mane ba ci julli gi gën a foor, kon rawatina leneen. Laa tukallafu nafsun illaa wusaha. Mu dellu ci ne laa tudarra walidatun bi waladiha, mu ne it deesut lor waajur wu jigéen ca doomam ja. Ki gën a bëgg doom moom mooy yaay, mooy deesu ko lor fii moom mooy bu leen ci dugal jikkoy ceddo, ndax mooy lan? Mooy xañ ko doom ji. Xam ne kii xam nga ne ku bëgg doom la rek, nga daat ko koy xañ, nangu ko ci moom, te moom mën na koo nàmpal, dem joxi ko keneen ngir bëgg koo luubu wa, ngir bëgg ko naqaral, wala ngir bëgg koo tegu Ay coono wala nga ngir bëgg koo tegu tiis. Su ko mënee nàmpal moom ci boppam moo ca gën a yell ñu jox ko ko mu nàmpal ko, ànd ak bu laajee ñu fay ko it ñu fay ko. Loolu la wax ne laa tudaar wala def ca leen loo xam ne daal da cay loru. Wala mawludun lahu bi waladihi, naka noonu it góor gi it bu ko ci soxna si it koñe, li ñuy tudde fi ñun koñe, ñeen moom it daat koy bëgg a lor ci doomam, maanaam wacc fa doom ja ne ko du ko nàmpal su fekkee mën na ko. Wala doom ji nanguwut ku dul moom mu bëgg koo dënge, bëgg koo dënge, te doom ji da ngay gis ñoo xam ne la rawatina suñu xale yi duñ nangu ku dul seen yaay. Keneen mën na koo nàmp, waaye bu ko yóbboon balaa miin mën naa yàgg lool, wala dañ ko la fay des moom mooy jox ko ay biberon yu demee noonu. Mu ne kenn ci ñoom ñaar bu mu dëngee ka ca des daal. Lii la lislaam digle. Lu man di xew bu tàggoo amee it na rafet. Da nga ñëw ci kanam mu ne la wala tansawul fadla baynakum, bu leen fàtte njëkk li doxoon seen diggante. Lu man di xew séqoon ngeen bis ay njëkk, njëkk yooyu nag sàmm leen ko. Kon bu toy ñëwee ba naqar amit, nang ca sàmm loo xamee ne nii bu ëllëgee boo dajeeg moom doo rus, ndax ànd ak tàggoo moom ñoo ànd, ànd ak tàggoo ñoo ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama denc na, fase na. Aha, kon keneen ku dut moom it taxut dee ci wax. Loola tax suñu borom tabaaraka wa taala kon fii nga xam ne xale bii nga xam ne yoonam nekku ci nag, da ngay gis ñu yor jikkoy ceddo ñoo xam ni dana tax ñu loraale ci xale bi ngir bëgg a dënge kee dong, mu bëgg koo dënge, moo xam baay bi war a dundal wala war koo bàyyeeg yaay ji mu yor ko ba keroog muy manal boppam, bëgg a dënge yaay ji tax mu nangu ko ci moom wala la ca war du ko ca def. Naka noonu yaay ji war a yor nga xamee ne nii moom moo war a kii it bëgg a dënge baay bi, bëgg koo naqaral, dana taxit moom mën naa mu wàcc ko doom ji te moo ko war a nàmpal, wala doom ji moom la gën a nangu, wala mu cay def yeneen yoo xamee day waral lor baay bi, baay ba di ci lor. Bu mu ci man di doon rek, ku ko ci man di def na ko leer na ma ngay def li nga xam ne moom la ko sharia aaye, te bu ci rinsiré fii du ci rinsir ëllëg. Kon saa su ne lislaam lim ñuy digal saa su ne rek mooy rafetal jëme ci ñëpp, waaye rawatina ñaari way dencante yi nga xam ne nekkoon nañ benn bis, donte benn bis la it, rawatina nag ñu nekk ay at ba njaboot xew seen diggante, la ca war rek mooy rafetal. Kon foofu la ñuy taxawlu incha allah ba ëllëg ak jàmm. Ñaan sun borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp, boole ñu ci ñi nga xam ne yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin.